Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dugal Fi, il y a tout. Dugal Fi, téléphonie, tablette et accessoires. Dugal Fi électroménager. Dugal Fi informatique. Dugal Fi beauté. Dugal Fi sport. Dugal Fi bébé. Dugal Fi jeux et consoles. Dugal Fi Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dugal Fi supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn, ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw. Li ci gën a neex nag, Dugal Fi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune, où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dugal Fi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dugal Fi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dugal Fi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Ouverture le 1er septembre. Dugal Fi, Dooglefi. Dugal Fi, y a tout.
Est-ce que xam ngeen lu ñuy def mooy Farmata, kaay taxawee nii, kaay taxawee nii, ñu daal di jox micro bi, jox ko micro ki nga xamante ne mooy maman Khady, mu daal di ubbi li nga xamante ne mooy tagg sa maam. Tagg sa maam nag, ñu boole ko ci li nga xamante ne mooy seen Petit Gallé pour permettre aux enfants, bien sûr, ñu mën a xam ñooy kan, ñu mën a xam seen aada, ñu mën a xam seen cosaan, te ñu mën a jël li nga xamante ni moom nañ moom muy mbirum aada ak cosaan, ndax taggkat yëpp sénégalais la. Kon nag maman, maa ngi lay bàyyi nga nuyoog Sénégal, nga wax ma nag kan mooy sa maam.
Dëgg la. Asalaamaaleykum askan wi, mbaa jàmm ngeen yéedoo? Na moon naa leen de. Man la Xadi Fay, Nday Njaay sama yaay, Xadi Mbaay ay yaayam, Xadi Mbaay Amaan Mbaay ay baayam, Amaan Mbaay Asan Mbaay ay baayam, Asan Mbaay Balla Faali Mbaay ay baayam, Balla Faali Mbaay ma samp senay baayam, ma samp sen ma dima mbiri Mbaay ay baayam, ma dima mbiri Mbaay ma taaban jami kit xiitalan adoona toro Mbaay.
Laa ilaaha illallah.
Même yàlla nga ni yam ci Congo yaat ma gilik ma fay ngaay, Kuraja gilik ma fay ngaay, Masata gilik ma fay ngaay, nga ayo ngaay xeju demee ma ci far boor.
Waay waay, jug leen taxaw waay.
Bala ko du sàq ndaari masa ndaari ma dema mbiri mbaay mu ñu jam jawle ko buubu naa njaani be keroog gàlle tupp yàgg ñaf ñaande réejëree gee suuf, tupp yàgg ñaf ñaande réejëree gee suuf. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, kul wallahu ahad, allahu samad, lam yalit walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahad. Tàggu naa Mbar Njaay, tàggatuma Mbar Njaay, su nga jali ma faal jimmeeti ngari roo dir fay di mbaan fayatuma mbaan fara way nenge maa daan dusu njaay daan tuma dusu njaay mu julli duma daan si payli payli paxatu kuli aatu man njaay dir fay li mbaan fayatuma mbaan su ma naree fay di mbaan yal naa ñi bi roog rogoo rog rog jël seen nga yow ngi ngi baaba jir yaara suuraay dus njayam ngay kaaj.
Waaw waaw.
Àllal ba alxames ñu toj mbaal ma, góor ñu rey leen, jigéen ñu jiital leen. Ba tax na tey ndey ngi jooy doomam.
Laa ilaaha illallah. Eh, jug leen, jug leen, jug leen, jug leen, jug leen, jug leen. Waaw waaw, ana leebu yi, ana leebu yi, ana leebu yi.
Ay lébu lañu, ay lébu lañu.
Waaw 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 waaw.
Ci kaw tàccu leen lii.
Lii.
Tàccu yàlla ngeen fekk déwén, tàccu leen lii. Rajaja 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 rajaja.
Raw raw.
Waaw maman, tàccu leen ko bu baax a baax, tàccu leen ko bu baax a baax. Léegi yow maman, tey am na lu ma dégg nga wax. Loolu jat la wala sa mbirum maam la wala mbirum aada cosaan la? Expliquer sénégalais li nga wax mooy lan.
Jat la.
Jatu lébu.
Jat la.
Jat ke lébu.
Jatu lébu ak géwël.
Léegi jat bi, lan moo tax mu am solo ci xale, jat?
Parce que soo bëggee jommi, parce que soo bëggee jommi, loolu ngay jat.
Yow léegi kan ngay jommal?
Man sama maam mi laa jommal. Sama maam mi.
Ak waa Sénégal.
Waaw, dëgg la moom, ak yow mi.
Jommal sa yaay.
Eh maman Khady, maman, balaa ñuy sori, man damay ñëw ci li nga xamante ne moo di sañse bi.
Waaw, xale bi sañse na aada ak cosaan.
Lu tax ma Bàyyi tay baas, bàyyi jiin, bàyyi bodi, ñëw génn fii ci aada ak cosaan, lan moo waral lii?
Bañ a fàtte suñu cosaan. Xam na ku ma ñëwal lii doo saa saaliw.
Jaajëfate.